Seetaan leen seen série Musiba alxames bu jot ak dimanche fii ci Yadaaké TV.
Su ko defee képp koo xamante ni nii bëgg nga wëyal sa njaay, moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni nii bëgg nga mu gën a am visibilité, ñu ngi lay xaar ci service commercial bi nga xamante ni nii en ce moment mu ngi ci seen disposition, muy 77 261 16 62, 77 261 16 62. Képp ku ci woote, incha allahu rabbi dinañ la dalal. Moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni da nga koy wane bëgg mu fës, wooteel ci numéro service commercial boobu, di nga jot koo xamante ni dina la dalal, waxtaan ak yow, defal leen ay prix yoo xamante ni c'est extraordinaire.
Fii rek ci seen chaîne YouTube bu Yadaaké TV.
Man wër naa wër a wër a wër a wër wër ba sonn, wër naa ba sonn, xaw ma xale bi fan la nekk ci àddina. Ay man xale bii di man lii lu mu doon lii de Yàlla ne jàmm. Dama sonn, xamatuma sax fu may dem, wër naa fépp, sonn naa trop sax.
Mais fi nga dem gisoo ko? Yow da ngaa teel a ñëw sax, ñun seet nañ ba sonn.
Suma kenn. Yow man ma wër fii nga ma dangaa teel a ñëw.
Waaye léegi yow nga fa ne amoo benn xaritam boo xam ne jege na, jege woon na ko boo ko mën a wor. Mais yow laay waxal.
Man fi mu war a dugg laa xamul.
Te moom lii musu ko def, xëy rek dem.
Police sax dem nañ fa ba def déclaration bi.
Ah man de
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Waaw maman.
Waaw,
Ana Alimatu?
Gisuñu Alimatu.
Si moom la ñuy seet nii.
Booba ba tey ñi ngi wër, xamuñu fu mu nekk. Wër nañoo wër a wër a wër ba deseetuñu ay testam.
En tout cas daal affaire yi gaaw na trop, gaaw na trop.
Doy na waar de,
Xëy xëy rek disparaître nii, kenn gisu la, kenn xamul foo nekk.
doy na waar,
Ah, doy na waar.
Moom yow waxu la woon dara, moom ba muy dem waxu la dara.
na waar trop.
Non non, waxuma dara te Alimatu man 2 jours déggante wu ma ak moom.
Baa ma
man sama xel dafa nekk ci dem Yadaaké TV wax ko fa de. Xëy na ñoom suñu leen ko waxee, ñoom mën nañ ñu ko diffuser seen chaîne bi.
Ah fi mu ne nii de moom lu waaye mën a def lu ne
ah kon baa ma dem baa ma dem ko ma dox loolu depuis léegi,
Ah,
ba mu feeñ ñu def ko.
am naa fa connaissance. Baa ma jéem dem foofu kon.
Waa demal, toogaay moom amatul moom. Mu toll nii
Waaw.
Demal te ñëw,
toogaay amatul.
xaar ma àgg si biir dallu,
da ngay jaaxle quoi.
Waa demal noppalu ko, dangaa sonn.
maa sonn trop sax.
Maa fi toogal fi ñu toll nii, ñëpp a jaaxle, ñëpp a jaaxle, kenn xamul fan la dugg.
Eh Bakary, yow laay waxal. Xam nga li fi nit ñi toogoon moo tax waxuma, mais yow fi Alima nekk suba ba jant bi so xam nga ko bu baax. Est-ce que yaa may dégg?
Yow da nga insolent hein. Man duma sa morom, ah, sa moromu baay laa. Dégg nga li ma la wax?
Borom bàyyi kay.
Ouais.
Maa ngi yow ñooy wax te yow su ma ne la Alima di nga ko génnee rek di nga ko génnee.
Ma ne gune may dëkk waaye maga may daan.
Maa ngi man di borom kër bu ñuy dab ñam.
Tu vas le regretter. Tu vas le regretter. Oui, je vais te montrer de quel bois je me chauffe.
Waaw mais boy, naka mu?
Frère, yaa ngi am jàmm ni?
Lan ma xew ba nga wool ma fi?
Booy Alimatu daal moo xëy rek dem yoonam, kenn gisatu ko.
Dem.
Billaahi instant bi dama jànnaxee mu ne carrément naa ñu xool ndax nekkul fii wala mu communiqué ak yow wax la sax am na fenn fu muy dem.
Boy, Alimatu temps yëpp dama koy woo, mais boy du ma ko jot.
Moom lan moo tax moom comportement Lan moo tax mu am comportement boobu?
Wala boîte vocale laa jot affaire yooyu noonu.
Fan yëpp man damay wax ak moom, ma ko ñëw fekk ci néeg Alimatu lan moo la dal, mu ne ma carrément dara dalu ma, te dafa may leer ni kii am na lu ko métti du wax.
Non, am na lu ko métti ndax fan yee passé doon nañ communiquer par téléphone, mais day wax ak man bay jooy, même su ma koy laaj sax boobu du ma nangoo wax lan moo xew. Man xaw ma nan moo demee, fexe naa ko jooytu laaj ko ba sonn, mais boobu du ma nangoo wax dara.
Man daal mère bi doon na ma wax ko boy bi dafa amee ay rab doon musuma ko xam, mais sûrement moom du la mot na musu ko def booy, musul ñëw rek dem.
Rab.
Ba pare nga koy woo, lu ma gën a métti da nga koy woo téléphone bi sunu du jël.
Mais loolu doy na waar, moom depuis kañ la disparaître?
Depuis matinal bi man dama ne woon naa ñëw fii puisque copain am nga au moins dina la am lu muy wax ak yow.
Mais déclaré ngeen ko police?
Fa leen jógee maak père instant yi ñu ngi kër ga ma bàyyi mère moom situation santé bi instant kenn xamul lu mu ñurool, dafa dem tëdd nii.
Booy, loolu doy na waar de. Mais maman moom son état de santé tout va bien?
Waaye xam nga ne booy day métti, day am lu ko métti fas instant dama jaxasoo, xaw ma sa fan laa war a dem wala la laa war a def. Instant yi nii paa bi dafa ma xam nañ médiatiser disparition am, dama doon dem Yadaaka ma xam ne romb naa sa gaale, ma ne naa la woo.
Léegi kon est-ce que duñ jéem a dem Yadaake ñu dénoncé ko foofu?
Ah moo fi sës, nañ dem yoon bi nii la instant yi moom loolu ko fi sës.
Mais loolu doy na waar de ba.
Yaay booy, yaay booy, fan nga nekk? Yaay, lekkatuma, naanatuma, guddi gi di saf man ay gént. Yaay, sonn naa. Amaana tey soo fi nekkoon duma dund metit bii nii yépp ñu may teg. Yaay, wéetal nga ma. Yaay booy, wax ma foo nekk, ndax sonn naa torop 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 sax. Xoolal dund bi may dund nii. Yaay, ma nekk ci mbedd mi nii di dox, xawma fu ma jëm. Yaay, waroo ma woon bàyyi fii. Yaay booy, nax nga ma ba dem. Ay yaay, fu ma lay jëleeti? Yaay, wéetal nga ma torop torop sax.
Laa ilaaha illallah, bismillaah, jam turki jam. Waa yow Aji Binta, loo def ci guddi gi ak laay ci benn mat laa?
Tante, lan wax?
Yow Aji Binta, teel nga bëgg góor ci xale bi, laay bi nga xam ne woyu la, bandi la, vagabond la, caga la, bawul kenn.
Tante,
Dama yuuxu dëkk bi ñëw. Guddi gi looy def laay ak laay ci néeg bi?
Mais yéen lan moo xew? Kenn mënta noppalu ci kër gi.
Samba, xoolal lii nag Samba.
Lan la? Waaw, mais kii dafa xamee ko.
papa, kii dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan rek man ak
Samba, li rafet na, lii lii lii.
Waaw, man rakam lay waxtaan, lan moo ci nekk?
moom.
Man tiit naa sax, lan moo xew?
Dañ doon waxtaan rek papa.
Samba, li ma naqari neexuma.
Dañ doon waxtaan.
Samba, lii ma gis demul kër. Li ma la doon wax Samba, kii war naa toog ak doom raqam ji ci benn lal. Nee naa la kii day génn kër gi wala ma génn. Laay sàcc la, fenkat la, naa fekk la. Fan yëpp nag ma wax la ko, dama ko fàtte. Fan yëpp nag sama ceen bi ma jëndaloon, ma tegal ko ci kaw taal ba ñetti fan ak ne ma di ko wër ci kër gi, mun maa fexe ba gis ceen gi. Su ma ko fëggee du ubbi buntu néegam. Sama ceen gi laa bëgg mu génn. Laay, sama ceen gi laa bëgg mu génn.
Yaa ban seen?
Dugal. Eh merde, yow yaa gën a yées ñëpp, teel a bëgg góor ci xale. Sama ceen gi laa bëgg mu génn wala nga jóg ñëkkati ma bagage yi.
Su bàyyi sa wax ñaaw yow, ku fi bëgg xanaa doo bëgg feneen ku dul ci doom baay bi nga xam ne ñoom ñoo bokk benn deret, nga ne fi naan ay jëm duggal da nga naan di wax sa wax ñaaw yi ah.
Yaa gën a yées ñëpp.
Wala moo xew looy si?
Eh bàyyi ma waay, sama ceen gi laay wër waay. Yow nga naa ma lan moo xew? Li xew xam nga ko, li xew xam nga ko.
Waaw, man yow jaaxal nga ma.
Nga naan ma bàyyi, nga naan lu xew.
Xanaa kii du say doom ngay say doom la.
Man du ma dëkk ak turki jàmm. Mu ngi nii, xoolal, mu ngi nii, jëlal. Du xàmmee nga ceen gi wala xàmmee woo ko?
Papa,
Yow lii lan lay def sa saak?
Ay papa seen.
papa, wallahi lazim papa, xaw ma sax lan mooy ceen ba ay
Sàcc bi nga doon.
Ay
or. Papa, mais lii
Defal ndànk, lan la yow, defal ndànk.
tante man wallahi lazim xaw ma sax nu mu demee papa, lii xaw ma sax nu mu demee.
Seen bi lan moo fi indi sa saak? Xam nga mu dem te mu nekk sa biir saak.
Man fan yi lañ fi sàcc sama 25 000 sama déglu ma la ah.
Samba, kii na génn kër gi.
Papa yow xam nga ma yow yaa ma jur.
Wallaay yow lay def fii, yow raxas jiwoo ndab yi. Yow yow déglu ma, déglu ma. Gis nga yow, man duma sa morom. Boo ñu añatee ba pare dee ba kon bay bëgg a dee yées imbécile. Yow dinaa la rey ci kër gi, yow dinaa la rey ci kër gi, waaye muy sa jàmm. Bon bay bëgg a dee, xale boo xam ne loo ko wax du ko def. Xale bi dina ma rey waaye xale bi dina ma indee naqaru xol waaye.
Eh allo. Ba yaa ngi waaxu rek.
Booy frère. Naka la gain?
Foo jógee nii?
Waaye booy, man de si média yi laa jóge léegi nii gain.
Ah.
Booy, sama booy bi may génnal. Booy moo disparaître seen gaale booy depuis ce matin, kenn xamul fu mu nekk.
Frère, yaa ngi si yooyu ba léegi.
Dégg sama waa ji moom wax su ko waxee mu lay wax dof quoi. Mais yow sax lan ngay def fii?
Ba yow doo changé. Gaan man depuis lors maa ngi si mbedd bi de.
Lan?
Billahi baay maada bi gaan moo ma jiñ ay or xama fexe ba paa bi génne ma gaale bi.
Booy loolu garaaw na de.
Gis nga ne depuis lors boy yàgg naa si mbedd bi de boy.
Mais booy loolu koo na de.
Yàlla
Booy, mbedd bi nga wax de. Booy, ak life bi nu mu tëradee booy. Nga nekk si mbedd bi pendant tout ce temps booy. Booy, da ngay xaru de booy. Nga def
boy teeyal yi nga man ñi ma nekkal xoolal duñ sàcc duñu naan.
mais booy, c'est pas sûr booy.
Mais boy nan laay mun fan laa mun a dem ins bi boy sama der moo ngi yàqu si koñ bi. Ay naan man maa violé ay Binta wala man maa ko ëmbal nii comme ça boy xam nga ne mënatuma dem fenn.
Frère, juste un conseil. Jéemal fexe def tout nga dellu sa gaale nga waxtaan ak sa père. Moo gën nga nekk si mbedd bi nii xam nga sa waa gaale xamuñ si ban situation nga nekk. C'est pas sûr booy, wóorul te life bi dafa tëradi booy. Jéemal def tout nga dellu sa gaale, man loolu laa lay conseillé.
Gaan xoolal après loolu dinañ ci waxtaan dama ñëwoon rek pour xool ci la gaan maa ma dem.
Mais booy, bàyyil xel si lu ma la wax bu baax. Jéemal def tout nga delluwaat sa gaale booy, bàyyi li ngay def de.
Coolul.
Mais fils, boobu léegi yaa ngi yërnu, looy yërnu?
Mooy gis nga paa bee di wax ak laay. Paa bee moo ëmbaloon Binta ba pare naan ko pour mu yàq biir paa bee la.
Woy booy, xool nga bu baax li ngay wax. Est-ce que xàmmee nga paa bi?
Waaye yow booy, yow booy kii maa ko xàmmee. Kii xoolal buñ ko dugaloon ci barigo huile sax bu génnee ma xàmmee ko. Paa bii la te xoolal bu dee pap mooy papay kii laay. Non kii xoolal ñoom ay doomaraam lañ ñii seen famille.
Kon nag booy booy xool ma bu baax, fexeel ba lii laay bu mu ko yëg ba ñu waxtaan seeg ñoom sayeer ba pare.
Moom la, moom la. Loolu du cool, du cool.
Moo gën de.
Ñii ay maraam lañ ñii.
Yow rey nga gain bi, yow yaa ëppal. Dëgg la dafa jaawale, mais dafa ndànk rek.
Booy tayu ma ko booy, erreur la.
Waaye yow dimbali ma nga naan ma tayu ma ko, lan mooy tayu ma ko? Jarul ngay xiin xiini nii. Instant yi beneen problème nga fi indiwaat. Waaye kii yow non, yow kenn non soo.
Sama gars yi, mais lan ngeen def fii nii? En plus fi ñu joxante woon rendez-vous mu ngi fees dell nit. Jëm nañ leen a coytu sax, mais il paraît dañ fa rey nit.
Eh maa ko rey te je l'assume.
Lan?
Eh tu la fermes. Eh gars yi kenn reyu kenn. Xam nga lan la, xoolal accident la woon, waa ji dee na. Comprendre nga, xoolal mel leen dara xewul. Comprendre ngeen? Ok booy toog leen, toog leen booy, toog leen booy, aju leen booy.
Gaay teel suñu àdduna di changer ñun waa buuru mbedd mi.
Am re looy wax nii gars yi lan la, wala dafa am loolu may nëbb?
Ombre gis na le responsable de la mort de Binta.
Binta
C'est le père de ce putain de connard.
yow lay wax nii gars man je comprends absolument rien.
Yow ak sa famille du ngeen nitu dara.
Sa papa di tëddee doomu rakkam ba booy bi di ci jëlee ëmb ba pare mu koy menacé naan ko pour mu yàq biir ba booy bi jaaree fa dee ba mu waa yow.
Non!
Eh, calme-toi, eh. Calme-toi, eh.
Booy kii jarul baab waa yow.
Calme-toi, eh.
Qu'il soit coupable ou non, kii dootul ànd ak ñun. Sa ànd ak ñun jeex na. Naka jekk sa kanam bi ngay lewetal di ñëw ci ñun, xamoon naa ni doo nitu dara.
Boy, gars yi bu leen mere ci seen comportement. Gis nga dëgg la Binta biñ ko xamee yàggul quoi, mais lim def ci suñ xol yi nii dafiy sax ba abadan.
Boy, pourquoi sam papa di jëf jëf ju ñaaw ji?
Kii nii de mais leen daal xam naa ko, police bu defee liggéeyam dëgg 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 ci prison bi lay dee de.
Lan laa def Yàlla ba mérito façon métit bi? Maa ngi jooy sama yaay noppeeguma, lii teguwaat sama kaw.
Boy, il faut que tu restes fort, boy. Wuy ma, xëy na peut-être tu n'y es pour rien. Sois fort, ok?
Rëcc loolu moom du ko def, xam naa ko bu baax. Li may metti rek mooy li ma ko dul gisaat ba abadan. Mun naa laa ñaan benn faveur?
Yow laa dégg.
Est-ce que mën nga maa yóbbu fi ngeen denc Binta?
Si si mën na nekk, mais du doon tey, baalu suba.
Yaay booy, yaay booy dara.
Ani Alimatu?
Yaay da ngay dal.
Ani Alimatu ba pare.
Waaw dalal toogal. Da ngay dal nga toog ma expliqué la. Gis naa Alimatu.
Gis nga ko sa bët?
Gis naa ko. Gis naa ko waaye problème bi mooy yaa Alimatu dafa ëmb ba am doom, doom ji mujjee dellu.
Ëmb?
Ëmb kay.
Alimatu kan moo ko ëmbal?
Waaw.
Alimatu mi tas na sama yaakaar bi.
Yaa Alimatu tasu sa yaakaar rek.
Waaw, lan moo xew ci kër gi?
Père Bakary mi moo tas sa yaakaar.
Lan moo xew ci
Parce que yow mi yow yaa tee Alimatu di ko tëddee ci biir kër gi guddeeg bëccëg.
oui.
Yow mii la. Di nga yaay lu dal Alimatu yëpp Pape Dieng la yow.
Yow defal nii loolu maa koy lijjanti.
Di nga yow ah.
Wóor na Yàlla, wóor na
Laaj ma. Kii li mu wax dëgg la wala du dëgg?
Ñëwal.
wóor na Yàlla.
Waaw dara sa dëgg moom bi moo ko mën jël sa ñaa si la
Ah,
Salaamaaleykum.
yow yaa ëmbal Alimatu.
Lii lan la ni?
Tons. Père Bakary mi daal ñu faw ñu ko baax la. Moo tee Alimatu di ko tëddee guddeeg bëccëg ci biir kër gi ba Alimatu mi ngi sax dafa mujjee ñàkk doom ji.
La ay man lii fu ma koy waxee man.
Moom mii la, moom mii la.
Bakary yaa def lii.
Daa jar laaj moom la.
Wuy ma fii.
Yow lan la?
Lii waru la bett.
Ay man lii nag dañ ma
Seen baay kii moo ko rey.
Yow looy wax nii? Yow yaa rey suñu papa yow. Yow yaa rey suñu papa.
defal ndànk.
Waaye kii ku bari waay bari waay yow yaa rey suñu papa yow.
Defal ndànk. Loolu du yaa koy lijjanti, maa koy
Wuy ma.
Jugal.
lijjanti.
Yow laa wax yow da nga yaa rey suñu papa waaw de.
Dafa ndànk.
Bari waay.
Defal ndànk.
Da ngaa mën di wax rek, da ngaa mën di wax rek. Waxal, waxal sa
Yow am nga looy wax yow.
Waaye yow bi waxante moom mooy lan nii?
Koy wax lan lay wax?
da Fat Bintou. Waxal ci Fat Bintou.
Lan la?
Yéen a bokk ndey ak baay, kan moo ko ëmbal?
La
Kan moo ëmbal Fat Bintou?
Yow lan mooy lii?
Ah,
Tonsé.
Salaamaaleykum.
kan moo ko ëmbal?
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
C'est la police.
Police.
Bakary Ndiaye, vous êtes en état d'arrestation immédiat.
Mi ngi nii moom mii la bu ngeen ko bàyyee fii rek.
Non
Yow xam nga ni yow lii nii dina yóbbu yóbbu.
Eh, taxaw.
Yow.
non.
Boo bañoon toroxal la def ndànk rek. D'accord?
Wuyu ma kon xaar ma dugal ko sama biir mbubu.
Eh,
Xaar ma dugal ko sama biir mbubu. Moo fis.
Waaye yóbbu leen kii waay.
Wuyu ma, sarax ma ngir Yàlla, damaa bëri noonu.
ci dem.
Yóbbu leen kii yaay.
Sarax ma ngir Yàlla moo fis.
Yaay. Yaay bu ñu def nii yaay.
Nañ dem, nañ.
Yaay. Ay bàyyi kii waaw yow sa nga fi toog. Di nga yow. Père dem na mais yow sa kaam maa koy lijjanti bu fekkee ni nga ci génn noonu yaa ngi nax sa bopp. Gën a kër gi.
Da ngay dégg waxu kii.
Gën a kër gi waaw. Gën a kër gi balaa may woo gën a kër gi.
Malgré li ma dund yëpp nu mu méttee, bëggoon naa ñu fekkee sama njariñ. Xoolal tey sama rakk Sala génn àdduna mook sama papa ci accident. Sama tante tumuranke, fépp fu mu ma gis rek daf may làkkatu. Mennum aji bint Laa daggal billet mu dem France. Mais franchement bébé, li nga dund moo gën a metti 10,000 yoon li ma dund, ndax viol gën a koo metti ci kaw suuf.
Xamoo sax ni mu méttee. Danga nekk góor moo tax mënoo koo xam dëgg-dëgg, mais man mi nekk jigéen ñu teg ma ko, man maa gën a am lu ma metti. Tey su ma sañoon mbégte bi ma nekk di dund dinaa ko bokk ak sama yaay, partagé ko ak moom, waaye tey anamu kenn ëpp ma métit man ci àddina.
Muñal, ndax lu metti kat yàggul, dina mës a jeex. Bul fàtte ni que sa yaay dafa paralysé rek, waaye maa ngi lay waatal ni sa nakar dëddu na la. Duma la mës a seetaanati ngay jooy benn yoon.